Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen chaîne bi di Hamalma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen bu baax, di wax ngeen wéy di abonné ci canal bi te bës cloche bi, ndax suñ dugalee vidéo yi rek nga mën ko jot direct. Ñu ñëwal seen heure de prière yi di 10 ou 16 Dul Hidda 1443, di 10 ou 16 juin 2022. Ñu ngi salaatu 5 heures 25 minutes suba si, ñu ngi koy julli 5 heures 40 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15, takusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 47, geewe ñu ngi koy julli 20 heures 47. Yal na Yàlla nangu ñu suñuy jaamu, mu néew ak mu bëri. Yal na Yàlla may ñu kattan pour nga jaamu, te lépp lu nga jaamu Yàlla ñu ko nangul bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.